Ci bërëb bu tedd ba te Yàlla def nga ñëw fii ne da ngay voté si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc mu nekk mbégte ci askanu Parcelles ba pare.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk mbégte si ñun ñi nga xam ne ñun nga fi fekk ñu teew ci organe bi. Di la nuyu, di la ziar, Alaaji.
Njawar, ñi ngi santaat Yàlla, di julli ci sangu-sang yi muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la kontaane ci lépp nag, di la bége ci lépp, di la ñaanal Yàlla jàmm ak xéewal, rawatina sunu tuutànk bi judd sunu gannaaw, fekk ñu ngi ci Kaaba gi. Barke Yàlla na ko topp. Ñi ngi ñëw tey bi ñu jugee Makkatal Mukarram ba tey, ñi ngi doog a génn pour ñëw pour def li nga xam ni sunu devoir citoyen la, muy maanaam voter ñi nga xam ni ñoo war a toog Assemblée nationale pour toogal fi askan wi. Mu mel ni ki affaire bi du xëccoo, du wax ju bari, affaire bi jëf la, parce que ñoom ñii nga xam ne ñoom la ñoo tax ñu leen di votel tey, am nañ responsabilité bu rëy ci kanamu Yàlla. Cheikh El Hadj Abdou Aziz daana wax ni képp ku jël volonté ni man nekk naa député askan wi, ëllëg di nga taxaw ci kanamu buur bi Borom bi subhanahu wa taala nga layoo ko, parce que fal la oto taxul, fal la ay kër taxul, fal la pour ngay dem wut passeport diplomate di tukki France din fi bàyyi taxul, fal la fàtte askan wi taxul. Dan la fal pour nga gestu askan wi. Bi ci des it, fal la pour nga nekk ambassadeur ci wàllu Yàlla ak wàllu yonent bi fële ci Assemblée nationale, di défendre cause askan wi, ci leen leen bëgg, ci naka lan war a doxale ëllëgu ëllëgu ëllëg, nan la war a mën tëddee. Mu mel ni ki ñi ngi ñaan Yàlla buur bi Borom subhanahu wa taala, ñi nga xam ne ñoom lan war a jox ndombo tànk yooyu ñu toogal fi askan wi. Waaye Yàlla bu nu fàtte askan wi, ca nan bàyyi xel responsabilité bi li nga nar a gàddu de, ndax Yàlla mi ngi amal benn mbindeef boo xam ni moom moo yor lépp, ca kenn du ko jéppi ba Allah yawmil xiyaamati, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom rek doy na référence. Ñaata prophète ñoo fi jaar, Yàlla tànn ko ngir ay jikko, tànn ko ngir ay melokaan. Kon ñii nga xam ne ñoom lañ war a tànn léegi nii, nan góorgóorlu ci askan wi, ca bàyyi askan wi xel. Askan wi sonn nanu, askan wi sonn nanu. Falu ñu leen c'est parce que dañ leen jox fal pour ay 4x4, falu ñu leen pour ay passeport diplomate, falu ñu leen pour ñuy fàtte population bi. Dañ leen fal pour ñu bàyyi askan wi. Nit ñi sonn nanu, Njawar, xiif nanu, mbënd mi sonal ne leen, nit ñi lekkunu, nit ñi naanuñu, nit ñi am nañ ay problème ak ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul lan moo ko indi. Nit ñi ne kon ñi ngi ñaan Yàlla buñ leen falee, nan góorgóorlu ba xam ne ñoom ñoo tàllaloon loxo ni ñoom ñi ngi laaj. Kon nag boo laajee ba nu jël buum takk sabaat jox la nga toogal Assemblée nationale fële askan wi, bàyyil xel askan wi. Di wax ne rek li ma ñaanoo Makkatal Mukarram mooy yal na Yàlla defal jàmm ci réew mi, parce que réew mi soxla na jàmm. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ci Parcelles Assainies. Ñaan Yàlla buur bi Borom subhanahu wa taala, li ñu jëlee Makkatal Mukarram muy yiw, Yàlla nañ ko bokk population bi yëpp. Ñaanal la nag prioritaire Njawal, parce que sa taxawaay rafet na. Wax na ko ala Jibril ba barki démb, sa taxawaay rafet na lool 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 lool. Yaa ngi taxaw devoir si askan wi, yaa ngi góorgóorlu ci askan wi, yaa ngi fësal, yaa ngi wane, yaa ngi yaatal. Ñu mel ni yow nag la askan wi war a gëstu. Après nan lañ leen war a gëstoo? Mooy lii ngeen di yëngu di ci fësal doomu aadama yi, ñu ci mën a jaarale seen i kàddu ak seen i image. Mooy nan leen fexe ba jàppale leen ci ay moyens financiers, jàppale leen ci lu mel ni ngeen am télévision. Pourquoi pas Parcelles awut am télévision yi? Il est temps Parcelles am télévision comme yeneen communes yi, comme yeneen locales yi. Parcelles am rajo bu baax, ñu jël Njawar dénk ko ko, parce que xam na li nga xam moo jëm ci wàllu audiovisuel. Su ko defee ay ndaw liggéey ca, mën a jariñ askan wi, jariñ adduna bi. Su ko defee ñu ngi lay gërëm, wax ni ambassadeur de la paix daal mu ngi doog a génn. Li tax ma voté si nag mooy voté delluwaat kër ga, ñaan Yàlla ñi niy fal, waaye nañ góorgóorlu, Yàlla bu nu fàtte askan wi. Képp ko ci fàtte askan wi ke jëloon responsabilité ni man maa ko fay toogal, ëllëg di nga taxaw ci kanamu Yàlla laaj ko. Cheikh El Hadj Abdou Aziz waxoon na ko ca taxaw ci kanamu Yàlla de lay erreur mënu koo gën a rëy. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Loolu daal moo doon kaddu yi. Yàlla Yàlla jàmm ak xéewal. Ñu ngi nuyu sunu frère Mamadou Gadio lan fi fekk, di ko ziare, di nuyu mbokk Parcelles Assainies yëpp, rawatina mbokk unité 18. Ñaan Yàlla jàmm, sutura, xéewal. Yàlla na ko Yàlla boole defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alhaji Njawar.